Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
21e siècle, ay doomu aadama yu jaamu guy. Ñu ngi ci au 21e siècle nag, Sénégal, ay doomu aadama yu jaamu ay guy, di raay ay guy, parce que guy gi maanaam soi-disant si la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon ba mu ànd ak Sëñ Tuuba. Xoolal, dañ leen a yettal nag buntu nag, teg si de buntu lañ leen defaral, ne leen fii la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon. Waaw, koo xamante ne nii maanaam tee na depuis 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi jàkkaaroog benn archive boo xamante ni moo ko bindoon tubaab bi pour ñaan tubaab bi, pour tubaab bi bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Mi ngi nekk ci archive, pièce numéro 3, archivée dans les archives du Sénégal, la lettre de Ibrahima Fall écrite à Nande le 23 janvier en 1909 dans les archives privées du Sénégal. Ma liire leen lettre bi Cheikh Ibrahima Fall bindoon tubaab bi pour ñaan ko pour mu bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Cheikh Ibrahima Fall ne tubaab bi: "Je viens vers toi, le gouverneur, je suis vraiment content de ton travail, je suis ton serviteur." Ci ngeen di dem di ñaan foofu naan moo fanaanoon ci guy gi, moom nee na moom mooy serviteur tubaab bi. "Je suis ton serviteur modeste." Ba pare teg si nag: "Man maay serviteur bu modeste bi." Neen Ibrahima Fall nee na: "Man je suis modeste, je suis ton serviteur modeste." Non, et humble, et humble. Ba pare teg si humble. Mu ne ko: "Je suis venu pour t'implorer mes doléances pour que tu puisses laisser Bamba aller à Touba parce que c'est son rêve." Ci ngeen di dem diyaan moom mooy moom ngeen siyaar fii, moom da doon siyaar tubaab bi. Moom tubaab bi la moom ne moom tubaab bi lay jaamu moom. Yéen mën a tappale, moo tax fekk ngeen dem ngeen gëstu ji.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islaamiya min al Kitaabi wa Sunna. Tey nara nekk sunu juróom-ñeenteelu jataay, incha Allah. Sunu jataay yi weesu, ñi ngi doon leeral tawxiid, te mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kennal ko, kennal ko ci rububiyaam, kennal ko ci ay jëfam, waaye kennal ko ci uluhiyaam, mooy doon gim doon Yàlla ak jaamu giñ koy jaamu, kennal ko ci ay turam ak ay melokaanam. Tawxiid moomu nag mooy li gën a màgg ci li war jaam bi, mooy li gën a màgg ci li Yàlla digle. Looloo tax bu fekkee ne nit ki wéetal na boroomam subhaanahu wa taala, kennal ko, loolu dafay def ay jeexit ci moom. Jeexit yu bari dina koy def ci moom, waaye bokk na ci jeexit yooyu mooy daf koy libéré ci doon jaamu keneen.
Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom dong mooy borom, kudul moom mbindeef la, moom dong mooy ki moom, kudul moom dañ laa moom, moom dong mooy Yàlla, kudul moom ab jaam la. Kon nit ki dina libéré wu ci di doon jaamu keneen wala muy toroxlul keneen kudul Yàlla. Dana yëg ne Yàlla dongay Yàlla, moom dong la war a jaamu, moom dong la war a toroxlul, moom lay topp. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala def na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax leen na leen ñoom ahlul kitaab, yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Waxal ahlul kitaab ne leen kaay leen ci kàddu goo xam ne ñun ak yéen ñoo ca yem, te mooy laa ilaha illa Allah. Dunu jaamu kurul Yàlla, ñun ñëpp dañuy bokk di jaamu Yàlla. Duñu jaamu kurul Yàlla, waaye duñ ko bokkaale ak dara. Ñenn ci ñun duñu jël ñenn ñi def leen ay Yàlla. Kon ñun ñëpp dañuy doon ay jaami Yàlla. Su ko defee nag ñu xam ne comme ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ, kon kuy gën sa morom noo gën a góorgóorloo ci jaamu googa, gën koy ragal, ci loolu ngay gënee sa morom. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd fa Yàlla ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Su ko defee kenn du gën keneen ci xeet wala ci askan wala ci melokaan wala ci am-am wala ak ci yeneen. Kon lu muy gëne mooy lan? Ragal Yàlla. Kon ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Kon tawxiid moo lay libéré ci nga bañ a doon jaamu mbindeef. Moo tax saxaabi ba mu demee ca Rustum da ko waxoon na ko ñun de Yàlla daf ñoo yónni ngir ñu génnee ku ko soob ci jaamu ay jaam, yóbbu leen ci jaamu borom jaam ñi. Kon tawxiid moo lay libéré ci ak ubudiya, ngay doon jaamu keneen ku dul Yàlla. Waaye tawxiid mooy li nga xam ne moo lay bàyyiloo xel, ngay bàyyi xel Yàlla foo toll. Ndax bu fekkee gëm nga ne borom bi tabaraka wa taala moo bind lépp, moom lépp, di doxal lépp, mu bokk ci ay turam ak ay melokaanam, arraqib aji fuglu ji, as-samii al alim ki nga xam ne day dégg lépp, ki nga xam ne dafa xam lépp, ak yeneen yu dul yooyu. Loolu su ko doom aadama ji xamee, fas loolu ci xolam, faw nag dafay am yëg-yëg di yëg ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi koy fuglu ànd ak moom. Nga xam ne bu wéetee moom dong ak su wéetul yépp dana yëg ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy fuglu ànd ak moom ci xam-xamam. Ëllëg dina jàkkaarloo ak boroomam, rendre ko compte. Yëg-yëg boobu bu fekkee nit ki mu ngi koy am, lépp lu muy def dana ca bàyyi xel loola. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Jibril na ko al ihsaanu, bi ko Jibril laaji lan mooy ihsaan, mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu, mooy di jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, soo ko gisul itam nga xam ne moom mu ngi lay gis. Loolu tawxiid moo ko mën a def ci nit ki, mu koy bàyyi xel fu mu toll. Waaye tawxiid dafay def ci nit ki ak tumaniina ak sakinatu nafs, dafay def ci nit ki ak dal, dafay def ci nit ki bakkan bu dal. Ndax ki nga xam ne gëm na boroomam subhaanahu wa taala, gëm ko ci gëm gu wóor, xolam gëm ko, làmmiñam di ko wax, ay jëfam di ko wane, kooku Yàlla subhaanahu wa taala dafay dalal xolam, waaye muccal ko ci yenn yi.
Borom bi mu ne alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. Ñi gëm Yàlla de, seen xol dafay dalee ci tudd Yàlla. Daldi ne tudd Yàlla day dalal xol. Waxaat ne huwa allazi anzala sakina fi qulubil muminin, Yàlla mooy ki wàccee ak dal ci xolu ñi gëm Yàlla, li yasdaadu imaanan maa imaanihim, ngir mu dolli leen ak ngëm booleeg lañu gëmoon. Kon tawxiid loolu lay def ci nit ki. Tawxiid dafay def ci nit ki quwwatul azima, mooy mu am kàttan ci dogu, ci góorgóorlu ci mbir yi. Nu nit ki gën a góorgóorloo, gën a am tawxiid, ci lay gën a am ak dogu, ci lay gën a am ak dogu. Tawxiid dafay yombal ba tey jëf ju baax ak bàyyi lu bon. Tawxiid dafay yombal jëf ju baax ak bàyyi lu bon, ak yeneen jeexit yu dul yooyu ci yi nga xam ne tawxiid am na ko. Moo tax mooy li jaadu ñu war cay njëkk a tàmbalee, wootekat yi ca lañu war a commencé. Kon tey ñu war a tàmbalee ci maa hiya faidatu tawxiid, lan mooy njëriñu tawxiid. Kon yi ñu doon tudd yenn la ci, waaye moom itam am na yeneen yum ci tudd. Mu ne faidatu tawxiid hiya mooy al amnu, am kóolute, fil axirati, ci alaxira, minal azabil mu abbat, ci mbugal mu ñu dappetoo. Tawxiid dafay tax nit ki am ak kóolute ci alaxira. Ëllëg alaxira bis la boo xam ne ak njàqare dafay yaatu lool, waaye nag ñi am tawxiid ñoom dañuy am kóolute. Minal azabil mu abbat, ci mbugal moo xam ne mbugal mu sax la. Waaye wal hidaayatu, ak gindeeku, fi duniyaa, ci àdduna, wa takfiru dunub, ak effacé ay bàkkaar. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne alladina amanu, ñi gëm Yàlla, walam yalbisu, te jaxasewuñ seen ngëm ga, imaanahum, seen ngëm ga, bi zulmin, ak tooñ, ulaika, ñooñu de, lahum, ñeel na leen, al amnu, kóolute, wahum, ñoom, muhtadun, ñooy way gindeeku yi. Mu ne bi zulmin ay bi shirkin, ci bokkaale. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ñi gëm Yàlla te jaxasewuñ seen ngëm nga ak tooñ, bi maxnaa ak bokkaale. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leeral aaya jooju. Abdullah Ibnu Mas'ud nee na bi aaya ji wàccee, saxaaba yi dañ ne: ah, kan ci ñun moo dul tooñ boppam? Ndax doomu aadama day juum, day tarxiis, ñun ñëpp dañuy tooñ suñ bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen Yàlla nammul ci loolu, waaye lim ci namm mooy ñi nga xam ne dañoo gëm te jaxasewuñ kook bokkaale. Na leen xanaa déggu leen waxu waaju baax ja, muy waxu Luqmaan, ba muy wax ak doomam dina ko: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama ndoom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale tooñ gu màgg la. Kon ñi gëm Yàlla te jaxasewuñ ko ak bokkaale, ñooñ ñooy am ak kóolute, te ñooñ ñooy ñi gindeeku. Kon tawxiid mooy li nga xam ne moo mën a may nit ki ak gindeeku, ndax borom bi tabaraka wa taala moo bind moom jaam ñi, bind adunaam, ñëpp nekk ay mbindeefam. Fi nga xam ne fa lañu war a jaar, moom moo leen ko war a traceel. Kon fam leen traceel foofu mooy ak njub, waaye lépp lu nit ñi jaar lu bokk rek la Yàlla tracé, loola du ak njub. Moo tax waxoon na ba muy wàccee Aadama ak Xawa, boole leen ak Iblis, ne woon na leen: fa imma yatiyannakum minni huda fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa. Bu leen ak njub ñëwalee bàyyeekoo ci man, képp ko topp sama njub googu, kooku du sànku fii ci àdduna te du texew di ëllëg alaxira. Kon tawhid mooy defal nit ki ak gindeeku, waaye itam moo koy defal ak kóolute. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: wa xaqul ibaadi, aqu jaam ñi, alallaahi, ci Yàlla.
Yàlla subhanahu wa taala dara warul ko, waaye nag moom moo warlul boppam, comme ni mu wax ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, ñun ñoo warlul ci suñu bopp ne danañu dimbale ñi gëm Yàlla. Moo warlul boppam ne képp koo xam ne mu ngi koy jaamu te du ko bokkaale dina ko defal li mooy lan: an laa yuadiba, du mbugal, man laa yushriku bihi shay'a, koo xam ne bokkaalewul ko ak dara. Yàlla subhanahu wa taala moo ne waral na ci boppam ne du mbugal ku ko bokkaalewul. Kon tawxiid, wéetal Yàlla bañ koy bokkaale, mooy tax borom bi tabaraka wa taala musal jaamam bi ci am mbugalam. Looloo tax kon nit ki war naa xam loolu bu baax ci góor-góorlu pour mën a am tawxiid ngir mën a mucc ci mbugalum Yàlla ëllëg. Kon tawxiid dafay may ak amnu, mooy ak kóolute, waaye itam dafay may ak gindeeku. Te itam nag moo mën a dajale jullit ñi, parce que nit ñi pour ñu gëm wala pour ñu booloo, faw ñu am ci lu ñu dajee. La ci jiitu mooy la ñu gëm, faw ñu dajee ci loola. Mais bu fekkee ne la ñu gëm dañ caa wutee, dajale leen du yomb. Moo tax borom bi tabaraka wa taala def na yonent bi alayhi salaatu wasalaam: law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Boo dépensé woon mbooleem li ci kaw suuf, du tax nga mën a boole xolu nit ñi, waaye Yàlla subhanahu wa taala moo boole seen xol yi. Mu waxaat saxaaba yi na leen: wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Fàttaliku leen xéwalu Yàlla ci yéen ba ngeen nekkee ay noon. Lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw Madina, waa Madina dañ daan xeex, muy Aws ak Xasraj, nekkoon ci xeex bu metti. Waaye bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, ñoom ñëpp ñu ànd gëm ko, gëm borom bi tabaaraka wa taala, topp ko, ci lañu mujj ànd nekk ay mbokk. Borom bi tabaaraka wa taala di leen ko fàttali, ne leen fàttaliku leen xéwalu Yàlla ci yéen ba ngeen doonee ay noon, waaye Yàlla dal di miinale seen xol yi, ngeen mujj ci xéwalu Yàlla googu doon ay mbokk. Te nag tuuteetee ngeen daanu woon ci kàmbug safara, waaye Yàlla dal di leen xetli. Kon loolu dafa bokk ci njëriñ yi nga xam ne tawxiid dina ko def ci société bi, def ko ci dunduk jaam bi. Kon xam naa ngir bañ a guddal, dañuy yemandi foofu incha allah, ba jotaay bi di ñëw ñu ñëw ci bunt bi ci topp. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala delloo ci tawxiid, saxal ñu ci, waaye musal ñu ci safaanu tawxiid te mooy bokkaale ak lépp lu ciy jëmee nit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira.